Assane, ñu ñëw ci deuxième sujet d'actualité bi, mooy Sonko ak Diomaye bi nga xam ne démb wuy ji woon nañ palais bi nga xam ne moo di président Macky Sall ex astafurlah, ndax léegi nekk mais génnagul parce que le doo jotagul. Waaw, wuy ji woon nañ démb, mu ngi préparé li nga xam moo di seen, waaw, moom la mu préparé li nga xam ne mooy seen kii ex président.
Am na solo.
Ay kii soxor na de.
Ancien président.
Lu tax ngeen ko ancien tamit?
Non, c'est le président.
Parce que ancien président boo gisee ancien nga.
Jusqu'à président mooy président.
Waaw, la doo jotagul, génnagul.
Waaw.
Tey bu ngeen bàyyi leen ko fan yi mu dese. Waaw, ñi nga xam ne mooy ñuy waajal seen passation de service bi ñu war a amal le 2 incha Allah. Ñu koy amal fële ca Diamniadio, centre Abdou Diouf. Mu nekk loo xam ne gis nañ ko, naka nga koy jàngatee ñoom trois démb ak image yi nga xam ne mu ngi daw ci réseaux sociaux yi, ñi ñëpp di ko apprécier. Am na ñoo xam ne nag dañ ko contre. Bu fekkee topp image yaa ngi, mën nga ñu ko àndaaleel kii di waxaale en même temps.
Waaw, am na solo Didi. Président Macky Sall woo président bu bees bi, won ko lan mooy yorem réew, won ko lan mooy palais, won ko, won ko, won ko, won ko. Loolu nag dama siy laaj ba xam ndax daana am comme ça ab président bu ñu ko masaan gañee day toog xaar bis ba mu génn palais bi keneen dugg, wala daana ko teel a woo ñu toog palais waxtaan balaa koo jox réew mi. Loolu ab laaj la boo xam dama ko fiy teg pour ñu ma si ëpp xam-xam. Beneen bi, président Macky Sall moom si gis-gis woo Jomaay expliqué ko, ndax xaj na am na nu mu doon demee du ko def, mais xaj na ni mu demee tax mu woo ko expliqué ko, waxtaan ak moom, won ko yim ko war a won. Léegi ba pare organiser ko. Looloot maa ngi si samp ab laaj, xaj na muudu dina si ñëw ak ñiy seetaan, ndax ki nga xam ne gañe nañ ko moom war na fee mën a nekkaat di organiser waat ak di woo ay njiiti réew di leen invité si ndaje mi pour joxe lenge yi, wala ki gañe moo war a organiser. Looloot xam naa ne ab laaj la. Beneen bi nag, président Macky Sall wane na ne mboolem kuy président Sénégal moo la dàq politique fii si Sénégal. Président Macky Sall moo fi dàq politique fii si Sénégal, ndax boo xoolee président Macky Sall bi mu faloo dox ak ñun, liñ lim ñu teg ak ni mu mettee, liñ ñu daj Sénégal yi ñu tëj, maam Sénégal yëpp jëppi ko, ñëpp mere ko, daanaka sax moo tax ñu sanctionné Amadou Ba. Mook Ousmane Sonko da nga naan ñii buñ tasee ñoom ñaar dañu rayante. Ousmane Sonko ni Macky Sall dana ma kii baa ma, xam nga yooyu wax terme yu doy waar ba ñëpp rancunier, ñëpp bañ président Macky Sall. Mais xoolal grande porte bi mu mujjee, mu mel ne ay booyam la yor, ñu déggal ko lool, ñu ànd nekk benn, maam si seen xol yi gisante, ñu laabirante. Ousmane Sonko ni non, Macky Sall bokkut, nañ ko bàyyi nii léegi Amadou Ba. Gis nga bi ñu gañee léegi wax maam boo ñu xoolee ñu toog nga xam ne ñii ñu bëggante lañ.
Bëggante.
Loolu waaw, président Macky Sall ak Ousmane Sonko ñii ñu bëggante lañ. Te loolu ku munta politique mënoo ko am. Président Macky Sall bu muntoon a politique mënta am lii, mais mën a politique moo tax mu génn te grande porte, porte bu mag bi la génn. Te fi mu ne nii kenn du ko xas, kenn du am na nu mu doon demee. Bu demee pensé dañ ko yuuxoo, am na ñoo xam ne dañ koy jépp, am na ñoo xam ne dañ naan ko sax toogal xaar ñu doo génn réew mi. Mais ak mën a politique am moo tax gis nga li mu organisé, ni mu ko réussir total. Moo tax kon président Macky Sall man jàpp naa ni mooy ki dàq politique fii ci Sénégal te wane na ko.
Dëgg la, bu la neexee am nga ci droit. Bambi, dégg nga li Assane wax, nee na seen ànd boobu, xaw ma seen gise boobu ak photo yi li mu génnee lu dëggu la. Ñu gis ki nga xam ne moo di Mamadou Biteye moom génn na ne même seen accolade sax sincère.
Waaw, loolu moom xam naa Biteye la engagé, ndax j'ai vu les commentaires, ñu ngi koy yàq njaay jaañ njaay. Kenn ku ci nekk dañ koy nangul gis-gisam. Kenn ku nekk itam libre nga wax li la xalaat. Assane nee na Macky Sall dafa mën politique. Je suis désolé, man jàpp ma ne Macky Sall dafa mën politique. Macky daf ñoo woon soxor ak iñaan ba à la dernière minute mu raxas xolam, raxas jikkoom, daf ñoo nëbboon vrai visage am. Tey génn ci grande porte, c'est vrai certes, parce que détenu politique yëpp génne na leen. Xam nga kan moo mën politique? Président Ousmane Sonko. Lu mu waxoon nañ dellu, daf ne Macky Sall na gërëm corona moo tax mu teg ma bët. Ci lañ gisee suñu beneen gisee bu ñu war a gisee, incha Allah dafay génn ci palais bi, mooy dugg ci palais bi. Mais loolu am na non, mu ngi ci internet bi. Kon kooku chaque jour ma wax ko Assane ne ma ne ko président Sonko wàlliwu la, mu xadam la, don de Dieu la am, dafa am maanaam mayu Yàlla, dafa sell, maanaam ku sell ki ñu koy wax du hasard. Très sincèrement, ku dee ak sa bàmmeel nekkul président, mais dafa mel ni ci man moo nekk président. Bul fàtte meeting collectif bi Mbour, maa nga fa woon, daf ne président Diomaye ñun ñoo la fal ak askan wi, nekkal ci li nga bëgg ñu nekk, boo ko nekkul dañuy xëcc sa nopp ne la eh monsieur le président. Kon kooku jayul kim nekkal, rakkam la, xaritam la, complice la. Président Diomaye mënul dem sans président Ousmane Sonko. Macky Sall bu leen recevoir dafa leen war a recevoir, ndax Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, ñëwaat na, loolu mënu ko dindi.
Slogan boobu dafa nekk slogan boo xam ne et bu dal la, dóor bu dal la, arrêt boo xam ne ku ñu arrêt ci làmb nga kaawoo. Xam nga mbër duñ la dóor ba nga kaawoo miir, boo jógee rek naan lu xew. Loolu moo dal Macky Sall. Certes Macky Sall moom, xam nga lu ma koy wax ne moom la, macha Allah, il est super intelligent, catuma ko. Doomi jàmbur la, muus na torop torop, laf cat, catuma ko, mu baal ma. Mais Sonko ko dàq politique, ndax Sonko bu mënutoon politique, Diomaye nekk président. Ablaye Wade li ko tàddaloon amutoon plan B. Biñ ne dañuy tëggaat élection, dañoo bëggoon kut ko kut doomam bokk. Moom bi fi nekkee dafa bëggoon kut ko kut doomam bokk. À la fin sénégalais yi génn taxaw jaamaarloo ak ñoom. Looloo indi woon ko xees ki. Dañoo bëggoon jël ko xees ki, forcé ñu ko. Askan wi génn ni ku xees ki mënta nekk. Man changé waat naa sama wax ni ku xees ki mënta nekk, ku ñuul kay nekk président. Waa léegi nag fi mu toll wax ji du jeex. Asa bëgg maa tuddee ay wax mu def kanamam gi di mel ni li may bañ a tudd, kanamam bitéyam gii mu yor. Donc kon sant Yàlla. Macky Sall lu mu def rafet na. Moo nekk président de la République, li Assane di bañ a dégg ba le 2 incha Allah. Diomaye nekkagul président, certes askan wi ak urne yi ñoo ko fal. Population bi moo ko fal ba mu dégg monsieur le président. Mais incha Allahu taala caq bi moom balaa ñu koy takkal le 2 la, su boobaa mooy nas mooy nocc. Quant à Macky Sall nag am na paaram ndax demagul, le 2 moo fi nekk. Su ko neexee invité ku ko neex. Très sincèrement fii ba le 2 mooy décidé. Su ko neexee invité George Bush, bu ko neexee mu invité Michael Jackson te bàmmeel ba fëgg ko da ko ñëwal fekkee.
Dëgg la.
Il est libre quoi, am na ay nitam, am na ay xaritam. Diomaye itam am na ay nitam, am na ay xaritam, war na am ñu mu invité, xool ñu ko neex. Te man ma koy wax tamit na ko fay biram penda waagaan sëtu buur bi Salmon Fay sama fit rek la amoon tubaarkàlla. Di waxaat ko, di ko rappel na ko président Ousmane Sonko moo ne woon ñun ñëwuñ pour fayantoo, mais justice day def liggéeyam, na appuyé ci justice, foncé ci justice, te bañ a ñàkk a déglu Ousmane Sonko. Gis nga ay wax boo toppee wax ay bàyyil Bambi Senghor da laa ragal ak wala mootul moo du la wax dëgg ak maanaam nit ñuy jaxase, ñu ngi toog yàqamtu lu dul defetam, na moytu defet bi. Yàlla oyofal ko, yombal ko mu bañ a geesu, ndax ki nekk ci garab ak borom caq du xeex ak borom baati neen. Bu dégloo dañ naa war Ousmane Sonko wala dafa ñàkk fayda wala Ousmane Sonko ne écart. Ousmane Sonko du écart tey, du écart ëllëg. Te balaa ñu koy xam, yal na Yàlla def at loi ba ñu war a def vice président am loi boobu ci Sénégal, te président Ousmane Sonko lay nekk. Su boobaa mooy nasti nocc.
Mu ngi noonu, loolu dinañ si ñëw. Oustaz, ginnaaw ay nag jàmm li ñëpp doon xaar, ñoom mu ngi noonu tey.
Waaw,
jàmm am na seen diggante, noo ko jàngatee?
Nuñ jàngatee loolu diri ñun saa su nekk suñu référence dañ koy roy ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Dafa waxoon ne Assane, booy bëgg bëggal ak sago. Habib habibaka xëy nan maa la yonent bi wax, xëy nan maa. Waaw, maa bëgg Sonko, maa bëgg Sonko. Yonent bi nee na la waaye ndànk, waaye yow tam nag bu ci ëppal. Maa bëgg Macky, maa bëgg Macky. Yonent bi nee na ndànk. Ñun ko lu tax? Mu ne asa an yakuna baghidaka yawman ma, mën naa am bis jot kooku nga jàppee ni sa soppe la, mu tourné doon sa noon. Mu ni ba tey wabaxit baxidaka yawman ma asa an yakuna habibaka yawman ma. Yonent bi nee na ki nga jàppee noonu, ki nga jàppee ni sa noon la, bëggoo ko, bokkul ci sa garde. Yonent bi nee na même boo koy bañ, bañ ko ndànk, mën naa am ëllëg dossier yay tax nga génn prison ca loxoom lay jóge. Problème bi fii ñu toll du problème. Président Ousmane Sonko ànd nag Diomaye dem nañu palais. Modou jox bi Diomaye jox président de la République loxo, sincère na wala sincèreul? Damay laaj nag, bàyyi sax ni ñaara laaj moom question boobu. Jox bi mu ko jox loxo moom président de la République Macky Sall, jox bi mu jox président Bassirou Diomaye Faye loxo te ñu koy wane, ma ni boobu joxe loxo ndax sincère na wala sincèreul?
Ñoom kay ñoo mën a xam li ne seen xol.
Damay laaj, question la bu may laaj.
Maanaam loolu moom, bu dee mën ngay laaj. Nit waru ko Bu dee mën ngay laaj loolu, nit waru koo xalaat sax.
Waaw, yaa moo doo ko moom.
Ñaari jullit yi joxante loxo, séq am réew, nga naan lii est-ce que dëgg la ak du dëgg? Loolu moom ab jullit waru koo laaj sax, da ngay jàpp ni dëgg la.
Da ngay jàpp ni dëgg la.
Waaw.
Modou yow, ah, Diomaye warul dem jox président la Macky Sall loxo.
Ci wax da ngay wax waxi naafeq donc kenn xamoo ci dara. Geste bi lañ gis.
Waaw kay waay. Loolu mooy li ma ñor, mooy def nañu à la forme, parce que nit ki mënoo rey papaam, rey maamam, rey bàjjanam, rey umpaañam, xëy jox ko loxo. Waxin la nag, waxewuma ci côté boobu, ci côté politique bi ñuy fekk ñoom, waaye lii mbiru réew mi la. War naa dem palais, Macky war naa toog moom wax ak moom ci dossier yi. Dossier duñ ci waxtaan Modou. Dossier yépp war nañ ca wax fi Sénégal toll. Dossier yépp Macky war na koo dajale ba mu rafet, tegal ko Diomaye ni ko lii moo xew ci Sénégal. Beneen bi mooy ñi génn nag, Ñiy waaj a génn nag, ñi ne ci diggante yooyu yëpp, kenn warul génn réew mi période bi. Képp koo xamante ne laaloon nga ci réew mi dara, amul kenn koo xam ne yoon war na laa may nga génn réew mi. Moodu, seetalal sa bopp, xoola, bul xaar Basiru woo la. Man bu doon man Moodu, man Souleymane, du ma xaar Basiru, du ma ministre laa wala député laa wala laa Bambi, du ma xaar président woo ma. Maay wute sama rendez-vous, ñoo ni ko maa ngi, lii lañ ma joxoon, lii laa fi nekk woon Sénégal, dossier yaa ngi, xoolal.
Président Macky Sall kay la dénkoon.
Moom laa wax ak ku mën a doon, parce que ñaara fa la ne, soit nga defal ko président Macky Sall wala nga defal ko Bassirou rek.
Déedéet.
Mais lu wéttóor mooy.
Te liggéey nga pare, demal nga ñibbi léegi. Bu fekkee folli Bassirou falaat na la, nga fal, bu la falu nga dem sa yoon.
Man waxuma loolu de, man côté bi may waxee mooy. Merci ak dëkk bi, bu dee ay luubal am na comme ni ñu koy waxee. Plateau yi.
Damaa luubal yow, ki nga jàpp ni luubal na moom jàpp ni daa luubal.
Ki setal Bambi, ki nga xam ni Kooku moom am na droit dem toog.
Nit mënoo dem di seetal sa bopp.
Bu jàpp ne tamit Adama génn na fi barki démb di dugal ay mbokk ay.
Loolu taxul de.
Convoqué nañ ko moom tamit, ñeneen ñoo xam ñeneen dañ leen di oo.
Wala maa ngi nii damaa bëgg seetal.
De dama ni Fi réew mi toll, kon joxante loxo boobu, li ma jàpp mooy dañ koo joxante ngir Sénégal.
Nit waru ko wax.
Mais li nekk seen xol kenn mënu koo juger, à la forme rek la. Loolu moom nit mënu cee sori. Li muy tekki nag mooy ñu xam ni loolu lii Macky Sall def, apprécier ko sax moo war. Ñu teel a gisante avant, teel a waxtaan avant, bu ñu demee jour passation ñu def passation, ku nekk dem ci jàmm. Problème bi ñu am nekkatul Macky Sall. Macky Sall poussé na nele. Problème bii nga am guddi ñu toll, problème mu Jomaay la ak Sonko, ñoom ñu war a tabax Sénégal.
Boobu man lu ma yokk foofu, s'il te plaît. Man joxante loxo bi dama ko rafetlu. Xam nga lu tax? Sonko bu mënul dem palais te Macky Sall invité wu ko, jotul invitation. Parce que Diomaye nekkagul président tam, lañu waxante dëgg, wax ñu buñ ko raay quand même. Macky Sall bu Sonko demee palais moom la neex, neexul Diomaye, parce que Diomaye yoragul décision boobu. Xamul kan mooy dugg ou kan mooy génn ou kan lay àndal ou ku fiy fanaan ou ku fiy ràcc ou ku fiy mbaxal. Nañ waxante dëgg. Parce que bi mu yegsee tak man am naa intégralité bi. Dew ma gaa, mais vidéo à temps réel. Macky Sall bi mu tëdd na ki kenn la Ousmane. Carrément.
Waaw.
Parce que te musul tudd turam ba ñu naxante.
Waaw.
Même bi muy def waxtaan ak paa yi sax, dialogue bi, biñ ne ko ndax diw di nga ko bàyyi, dañ ko gracier, daf ne kooku ngeen wax de, dem leen ngeen laaj ko fa mu nekk wala ngeen laaj ko ay avocat. Tudd turam. Nañ waxante dëgg. Kon nag Yàlla dem na ba raxas xolam, tudd turam. Na rafet. Après la pluie c'est le bon temps. Kenn ku ci nekk ci ñoom ñaar ñëpp la ngay wot na nekk dëgg ci yow.
Loolu rek moo ci am solo.
Sénégal ñor na leen askan wi ñor.
Waaw, loolu rek moo ci am solo.
Ñu bàyyi ba liggéey.
Surtout. Waaw, loolu rek moo ci am solo.
Alaaji, Ana ban jàngat nga ci andi rek ci seen rencontre boobu noonu?
Waaw Didi, jërëjëf. Man de dama am problème. Xam nga Sénégal mooy Sénégal dañu mën a tuxal débat. Gisaan débat day dem ba jeex ñu tuxal ko.
Topp sama nopp yi.
Ma andi ko, andi débat bi ci beneen forme. Sénégalais yi ñoo tànn, ñoo votel Diomaye. Ousmane Sonko moo tànn Diomaye. Bu ko tànnul woon, keneen la ñuy votel, la ki mu tànn la ñuy votel. Wala pourquoi ba ñu ak ba ñu bëgg ci génne? Pourquoi? Waaw, mais écoutez, c'est-à-dire que Léegi nag xam nga man nit ñi de maanaam képp ku votel Diomaye,
Bokk Sonko. Sonko tax.
Waxuma Sonko tax.
Loolu laa gëm de.
Waxuma Sonko. Képp ku votel Diomaye, gis Diomaye ak Ousmane Sonko taxaw, du la déranger. Sur les 2 millions 400 et quelques mille voix yu votel Diomaye, gis Ousmane Sonko taxaw ci wetu Diomaye ci biir palais ba, du la déranger. Diomaye président sénégalais yépp la. Li ma bëgg a foofu mooy ñi les détracteurs, ñoom ñoo nekk di détracté ba léegi, amul njëriñ. Macky Sall ñëw na, nuyu nañ ko, sincère na, sincère na, lu ci yoonu sénégalais te ñoo yem ci image bi ñu wan. Image bi lan la ci mën a jàngee? Xam nga Assane mi ngi naan Macky Sall wax yu bari si lem daf ñu ne wax naan loxo bi taal jëm si la, soo ko mënta dagg foon ko rek nga mën a def. Macky Sall looloo ko daal ci ñii, daf ci amatul pexe. Xam nga mbir di nga toog ba mbir moo xam ne amatoo ci pexe. Xam nga dama def sànq, dama defal léegi genèse, andil la ba Ousmane Sonko bi conseil constitutionnel di décider candidature yi, dañoo parax paraxee mbiru Mame Mbaye Niang andi ko pour gàntal candidature Ousmane Sonko. Ndax conseil constitutionnel ci considérant yi mu wax ne ci la gàntalee candidature Ousmane Sonko, waxu ko ne amoo fiche de parrainage de, waxu ko ne amoo quittance CDC de, da ko ne jot nañu jugement boo xam ne bu jógee cour suprême bu ne yow mii nii da nga am condamnation définitive, kon mënutoo nekk candidat. Kon kay ñoom ba ci cappaandaw ga ñu ko doon fexeel pour mu bañ a nekk candidat. Waaye tey kon image bi bu amee dañ ci am pexe, amuñu ci pexe. Macky Sall moom mooy xool bunt bi yaatu woon na lool, mu war cee jaar, jaaru ci bunt bi di fermé di fermé ba mu des puqus, mu préféré jaar ci puqus bi bañ a jaar ci fenêtre bi.
Moom mooy seet fu muy jaar. Loolu mooy image bi ñu gis ni dem. Mu neex ko, mu naqari ko, mu bëgg ko, mu bañ ko, le deux ñii dañuy ñëw dugg ci palais bi.
Incha Allah.
Moom mooy rafetal ginnaawam. Même tuuti rek kii moom mooy rafetal ginnaaw fi mu toll nii Didi, loolu laa bëgg a wax. Léegi nag nit ñi bu ñu yem ci ay accolade bi sincère naam sincèreul nangam nangam. Bambi li mu wax dëgg la, Macky Sall moom moo yor palais bi, bu bëggoon Ousmane ñëw, Ousmane du ñëw. Waaye tamit Diomaye bu bëggoon ànd ak moom tamit du sotti. Loolu tamit dañ il faut ñu wax ko, c'est-à-dire que Macky Sall mën na ne Diomaye ñëwal, mu ne ko damay ñëw ak Sonko, mu ne ko non, Sonko mënul ñëw, mu ne kon du ma ñëw. Macky Sall moo xool image bi nit ñi gis ni ci àdduna bi, lu mu koy jaral moom dafay accepter par force Ousmane Sonko ñëw. Ndax nag kaa ma xamal benn affaire, nit ñi nag il faut ñu wax leen, dañ doon wax naan selon la vision du président de la République. Waaw, ñu ne maanaam selon gis-gisu nit ki, la vision, bëgg-bëggam. Ministère bi ñuy taxaw ni ko président bëggee, ni ko kii, ni ko kii, ni ko kii. Ñii andi wuñu vision, xam lu ñu andi? Projet. Kon mbir day changé. Léegi ñu ñoo woote rupture. Rupture moom boo ko wootee, il faut nga gis yu bees. Yi ñu gis yu bees dañ koy accepté. Tey bu ñu toogee gis Diomaye un président de la République, gis Ousmane Sonko ci wetam, ñu naan non, man li ma jàpp mooy Ousmane Sonko c'est un homme d'état. Malgré exercer benn état, Ousmane Sonko li mu xam ci réew mi, boo ko waxoon tey àdduna tukki. Ousmane Sonko nekk na ci sphère yu gën a mag, di jot information yu mag, te pourtant du ko taxaw di ko wili pande. Kon c'est un homme d'état. Pour man nit ñi fi ñu seen kerante nekk, kerante nekk fa. Ñu naan non, bu nekkee ci jotaay Ousmane Sonko war ñu ne président mi ngi dugg si muy jug ta, mais écoutez, c'est un homme d'état. Ak fonction bu mën a occupé ci nguur gi. Mooy troisième point bi du ma ci ñëw. Ak fonction bu mën a occupé ci nguur gi, Ousmane Sonko dina ko doxal ba mu mat. Wante nag nit ñi bu ñu am surprise que Ousmane Sonko di nekk ci wetu Diomaye Faye, loolu maanaam loolu ñi muy déranger, ñi muy déranger mooy ñi nga xam ne bëgguñu woon ñoom ñu falu.
Loolu mooy Ah mais loolu mooy yoon.
Ñun ñoo tànn, Sénégalais dans leur majorité ñoo tànn fal Diomaye, ndax Ousmane Sonko moo leen ko joxoñ. Kon ñooñu seen Diomaye nekk ci wetu Ousmane Sonko, nekk ci wetu Diomaye, war leen jax. Léegi nag dafa am ñoo xam ne Didi dañoo agsi ci benn moment boo xam ne dafa am ñoo xam ne dañoo war a disparaître nag. Ndax gis nga moom gatsa gatsa gi dafa jeex. Am diw andi diw, am diw andi, dafa war a jeex. Nit ñi nañu dellu ca la ñu nekkoon. Te loolu dinaa gën développé ci seen troisième point. Nañu dellu ca la ñu nekkoon te liggéey, te ñi ñu fal yoon leen, ñu bàyyi leen ñu doxal. Après nag résultat yi ci kanam lay nekk.
Bambi, dafa am ñu naan Ousmane Sonko lan moo tax mu ànd ak Diomaye? Pourquoi pas Diomaye demalu boppam? Lu tax mu nangu ànd ak Diomaye, le fait que mu tër ko classeur bi ne ci gannaaw? Am ñoo xam ne dañoo contre ànd bi mu ñëw ànd ko Diomaye.
Man dama ree bi ma gisee benn commentaire démb sa téléphone bi ba awa. Xam nga moom xale yi ñëw dañoo bëgg Diomaye nag président sax nag laa ko wax, son excellence monsieur le président. Yàlla na yéen bi oyof, duñ taay di ko wax parce que il est le plus jeune ci àddina, ci Afrique, ci président. Il a 44 ans mu gagné présidentielle, tombé ak anniversaire am. Waaw, loolu nag hasard n'existe pas. Ñun la Sénégal defal quatre premières dames, ñaari président nañ nangu dogal, même bu dee waxu sànni la sax ci biir xol yi ak ci biir xel yi, loolu la ñu Yàlla defal. Maanaam Ousmane Sonko Yàlla njukkal na ko, Diomaye Yàlla njukkal na ko. Kii def na 11 ans, 11 mois autant pour moi ci prison, kii def 7 8 mois ci prison, te Diomaye njëkk a tëdd. Sonko bay tool bi, xaal yaatal, Diomaye ñëw, ñoom ñëpp seen ndey liggéey nañ, tubaarkàlla macha Allah. Montre baax yi rek a bokk heure. Billaay barki yonent, man day Senghor dama ko rafetlu, te dama ne la président Diomaye son excellence munoo dem sans Sonko, Sonko munoo dem sans yow. Yéen ñu indil Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Donc ñu nag loolu ba seen mandat, ñaari mandat di jeex incha Allah, ba keneen kii ñëw. Man de dama koy rafetlu. Am na ko de ci commentaire ci téléphone bi awa nee na Sonko dafa yóbbu woon Diomaye école pour wax ak directeur bi. Directeur bi mooy Macky Sall, Sonko mooy élève bi. Amul problème. Ruube geeg tooñ gi yëpp nañu xam ne technologie avancé na certes, mais jeex na quand même. Ku weddi na xool ñaari saagakat yi nekkoon ci laay bañ leen oowee, ñoom ñëpp biñ toogaate dañoo jënd glace. Gis nga toog ci intérêt bi di yàq nit ñi njaajaa njaay ak di saaga ak di sosal nit ñi ak di fen ak di jaxase ak di diviser pour régner, loolu dafa jeex. Nañu bàyyi xel ci loolu, ñu defaraat seen toogaay te xam ne ki ñuy waxal li muy tuut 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 mooy njiitu imaam yeeg muxaddam yeeg ñoom oustaz ak man ak ñun ñëpp. Il est le président de la République de tous les Sénégalais.
Assane.
Nañ ko jox cër.
Est-ce que Diomaye mën na dem sans Sonko?
Non, dañ ñu ko présenté wutoon de. Bu ñu ko présenté woon moom mën naa ne, mais présenté wuñu woon Diomaye sans Sonko.
Bu ñu présenté woon.
Maanaam présenté wuñ ñi doon wote.
Depuis campagne bi bu ñu waxutoon Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Ok.
Bi ñu élection yi ñëwee, néew ñu Diomaye, dañu ne Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Boo wotee benn carte da nga am ñaari président. Loolu lañ ñu présenté.
Ñu voté ko.
Ñu daal di koy wote. Kon maa ngi dégg sax sa mudu di ko expliqué.
Kon nañ nangu.
Président Macky Sall bu wooloo Diomaye mooy woolu na Sonko, bu wooloo Sonko mooy woolu na Diomaye.
Kon loolu moom yaakaar naa ni problème waru ci am. Man ni ma waxoon sax tey jii, lal bi, néeg bi Jomaay di tëdd, bu fekkee soxnaam ñëwut, ñaari lal lañ fa war a def mook Sonko. Ñu kenn ku nekk tëdd sa lal, ñu yor dossier yi di ko xool, ndax ñoom ñaar la ñu fal. Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay. Loolu lañ ñu campagne, ñu d'accord ci loolu. Fal leen ci. Te yaakaar naa ni constitution bi li mu nangu mooy li Sénégal yi d'accord def ko. Kon ginnaaw d'accord nañ si ñaar ñi ñu fal leen. Nañu xool li tax ñu fal leen. Di xool si kayit yi bu baax, di diisoo bu baax, di signé lu leer. Bu Ousmane Sonko gisee dara, ñu xool ñu normal ñu signé. Signature yeeg yëpp ñu di ko xool, di maanaam di tàyyee nelaw. Di mos tuuti nelaw. Waaw, tuuti nañuy nelaw tuuti. Bu ko defee bu ñu nelawee tuuti, beneen yoon ñu mën a dem seeni kër. Mais pale ba daal mën nañ fay tase ñoom ñaar di fa fanaan di xool dossier yeeg yeneen. Mais ñoom ñaar daal
la nga ne bu ñu tegee benn lal, nañ teg beneen lal ci ko.
Waaw, ñaari lal lañ koy def. Mais ñoom ñaar daal, en tout cas bu fekkee ne xaajaloo nañu rek, defuñu li tax Sénégal yi far leen. Maanaam li ñu waxoon Sénégal yi, buñ demee ba doon xaajaloo ba jot mayeetu leen ko sax, war nañoo wax na Sonko du Jomaay, Jomaay du Sonko. Xaajaloo te loolu yaakaar naa munta ne. Kon nag nañu jàpp ni rek loolu du am, na ko Sénégal yépp jàpp. Li am mooy ñoom ñaar buñ leen buñ fu ñu jëm ñooy ànd. Comme Assane ak Ousseynou si liggéey pour Sénégal jëm kanam.
Oustaz, noo gisee gunge bi nga xam ne Sonko gunge na ko démb Diomaye?
Waaw, bu fekkente ni gunge bi Sonko gunge Jomaay, comme ni nga ko laajee soxna Didi, su dëgg dee dëgg, man personnellement dama rafetlu gunge bi Sonko gunge Jomaay ci palais. Dama laaj lu tax. Assane wax na ko, Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, slogan bu rëy boobu nga xam ne moom la ñu xam. Bu dee ci wàllu këyit, benn président la Sénégal di am, mooy kii ñu tànn mooy Jomaay. Mais ci wàllu xaqiqa, maanaam dëgg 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 pal gi, dañuy xam ni Sonko da cee laxasu. Loolu dañ koy gëm, mooy ngëm-ngëmu sénégalais yi, mooy ngëm-ngëmu sénégalais. Attention, tey su fekkante woon ni du rythme boobu ak stratégie boobu Sonko teg, deuxième tour mën naa am appui boo amul woon doole Sonko laa wax, bokk na ci li tax waa ji génn premier tour dem yoonam gagné élection yi. Loolu nag lu ñuy nangu la. Te Jomaay li mu présenté wane ko, man loolu laa gis ci moom. Loolu laa dégg gis ci ay waxam, loolu laa dégg ci ay kàddoom. Dafa rafet nag. Yonent bi dafa am lu muy wax Moodu, dafa wax ni Baye Assane, Yàlla su bëggee ci njiit lu baax, da koy indil copain boo xamante ni lépp fu mu war a réer wala fu mu war a jaaxle wala fu mu war a am problème, kookoo koy orienté teg ko ci yoon. Donte la njàng ma ma nga fa, donte la li fi ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk fu ñu dugg ak fa ñu jàngeek fa ñu teg, waaye mag mag dafa baax, donte la ñaari fan la. Ànd bi ñu ànd dem pale dama koy rafetlu, te ñi ñu ko àndee dem pale bu ñu bëggee gouverner sénégalais, parce que benn point la noonu am ci ñoom ñaar. Laaj ma mooy lan? Benn point la seeni adversaire am ci ñoom, te mooy Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay. Loolu campagne la woon. Actuellement Jomaay dañoo war a gis ci moom Sonko. Lu ñuy yëg la, mais du lu ñuy wax. Actuellement nii Sonko dañoo war a gis ci moom Jomaay. Lu ñuy yëg la Moodu, mais nekkatul lu ñuy wax. Xam nga lu tax? Léegi liggéey moo taxaw. Xoola Sonko tóojal Jomaay, waru koo jomm. Jomaay romb ko, mu tóojal ko moom Sonko laa wax de, tooj yëkkati loxoom ba ca kaw, waru koo jomm. Laaj ma lu tax? Mboole baat bi wax na ko, xëy na day xale moo tax mu sànni ko noonu rek wax ko, waaye wax ju rëy la de. Actuellement nii ku mu ni salaamaaleykum sa biir kër nga jox ko cër, ndax c'est le président de tous les Sénégalais. Mu neex mu naqari Serigne Baat te ba Yàlla may ñu ay activités religieuses nga am nga xam ñu baree bari dinañ jug. Jomaay daan na ñëw, kenn du jug sa siège. Déggoo ma de, déggoo, Yàlla bari doole Moodu. Jomaay daan na ñëw ci kër, kenn du yëg ni Jomaay ma nga fa. Waaye xoola, waaye xoola, barki Rasulullah, xam nga lan moom li nga lay wax ne Yàlla am doole. Bis bu defaree ministre mi ba ñu toog, ñëpp toog, ñu war a ñëw, mu war a am réunion, war a toog ci digg bi ndeysaan, ngay seen Sonko yow. Ñu ni président Jomaay ngi ñëw, xoola ñëpp jug taxaw, ak koo yaakaar ak koo yaakaarul, ku ko mag ak ku ko magu la, ku ko ëpp diplôme ak ku ko raw, ndax c'est Diomaye, c'est Diomaye qui est le président de tous les Sénégalais, tout nag laa wax. Loolu cër la. Loo ciy dégg mooy Yàlla bu falee njiit Baye Assane day jël dooleem jox ko pouvoir sunu borom. Actuellement nii Diomaye fu mu génnati kenn dootul wax. Yëg nga ni actuellement nii xelu Sénégalais yi tey ci suba da ngay dégg revue de, da ngay dégg revue yi, di dégg rajo yi, di ci bàyyi xel, dootoo dégg mag yi.
Dootoo dégg Macky fi ñu toll bi si lu mu gën a xaw, dootoo dégg Macky. Lu muy gën a dem, dootoo dégg Macky. Muy dugg Sénégal di génn, kenn du ana Ablaye Wade. Mu ngi fi Ndakaaru tëdd.
Fii Ndakaaru gi.
Ablaye léegi kan la déranger? Kooku waa daan romb ñëpp, xool tali bi, kenn du bougé, ñëpp ni tekk taxawal di ko déglu. Yooyu mooy jeex, nga xam ne Yàlla rek moo am nguur, Adja Didi.
Alaaji Modou, noo ko jàngatee? Ndax nag am na ñoo xam dañ naan Sonko warutoon dem, mais ñi naan Sonko warutoon dem wala Sonko waru topp Diomaye ci affaire yi, tey jii Diomaye wala ñi xam ne ñoo nekk Diomaye, bu ñu demee ba déglu loolu, est-ce que du andi li nga xam moo di distance seen diggante? Ndax am na ñu naan dina ko war ëllëg, dina ko war tey, loolu bu amee rek problème mën na am seen diggante te kenn ñaan ko Yàlla.
Waaw, ñooñu noonu, xam nga fan la ñu tàmbalee, Didi? Ñu nekkee ci kaso bi, dañuy wax naan ñoom ñaar xuloo nañu. Waaw, Assane mii doo bàyyi ba fen.
Ah bon?
Bi nekk ci biir kaso bi, dañ ne ñaan Sonko ak Diomaye seen diggante demeetul noonu. Man leen nit ñi ñoo dëgër fit, ñaar ñu nekk ci benn prison, kii nekkoon Cap, kii nekkoon Sébikotane, kii nekk Cap Manuel, ñu jëlee kenn ki Sébikotane andi ko Cap Manuel, ñoom ñaar ñu boole leen ci benn prison. Ñu ne dañoo xuloo. Man leen ñun ñu nekkul ci biir prison ba dañoo xam, même détenu yi nekk ci biir prison ba dañoo xam. Ousmane Sonko bi mu génnee, bi mu nettalee seen i conditions carcérales, ci la ñu xam ne ñoom ñaar ñu doon gisante. Ndax Ousmane Sonko moo ne Macky Sall ñi mu yónni, heure bu ñu ñëwee waxtaan ba pare, danaa àndal leen ma Diomaye, ñu àndi ko mu ñëw, ñu toog ñu waxtaan ñoom ñaar. Dañoo xam ñaata temps la ñuy waxtaan, ñaata waxtu la ñuy waxtaan. Ñoo wax loolu, ñooy wax lii ba léegi. Dama ne la ñii dañoo xaw a tontu question bi. Ñun ñoo fal Diomaye, waaye bi ñuy fal Diomaye munoo woon tàqale Diomaye ak Sonko. La ñëw ba ak seen nguur ñu bëgg leen tàqale. Loolu dafa mënta nekk. Man gëm naa ne ñoom duñ leen déglu. Man gëm naa duñ leen déglu, ndax gis nga ku xam relation Diomaye ak Sonko avant nguur, di nga xam ne ñoom ñaar Yàlla mën na leen musal ci lu bari. Pouvoir nag dafa xaw a doy waar. Mais man li ma gëm ba fi mu toll nii mooy bu nit ñi doxut seen diggante, ndax souvent fu am problème rek nit ñi ñoo fay dugg di wax, te genre wax yi moo koy andi. Bu ñëwee ba ci kanam naan ko tu es le président, waratoo koo déglu. Waaw, yow yaay décider, pourquoi tu lui dis, daf lay encombré, il te traîne, il te lit, il te lit, mun nga avancer sans moom. Ñooñu noonu ñu ngi fi ba léegi. Maanaam Yàlla jël seytaane sol ko ci ñoom ba mu fees, duñ wut lu dul féewale. Te ñooñu gis nga buñ la defee loolu ba isolé leen, dañuy liquider kenn ki, liquider keneen ki, parce que ñoom ñaar seen booloo mooy seen force. Moo tax man gëm naa ne duñ déglu loolu, ndax Ousmane Sonko da cee wax. Xam nga gis nga Sonko, Oustaz, bu ñu wax souvent ci Ousmane Sonko, damay wax Oustaz, est-ce que dina déglu Ousmane Sonko? Gis nga Ousmane Sonko xam lu mu wax? Ousmane Sonko xam lu mu wax? Dafa leen ne dañuy toll foo xam ne projet bi dafay soxla ku ko jàllale. Buñ ko jàllalee ba àgg ca beneen wet ba, ñu xool lu ñu tojandoo suñu bopp jinax. Mu ne Diomaye boobu nekkagul président de, mu ne ko nit ñi dinañ ñëw di wax ci yow, waaye bu ñu ñëwee wax ba nga dugg sa biir nekk neen auzu billahi mina seytaani rajim. Vidéo yaa ngi fi. Xam nga souvent nit ñi boo dem, maanaam moom ñoom xam nañu li ñu ko séqal, xam nañ, anticiper nañ ci ni ñu leen war a diaboliser, xam nañu fi ñu jëm. Léegi nag waaw, maanaam Sénégalais yëpp nañu def ndànk dal te xam ne Diomaye bu bëggoon fal ñëpp ñu jàpp ci projet bi, kon poste yi dinañ jeex. Ndax man du ma jël ku mel ni làmmiñu daaru nekk ca Daaru Mus, ma bëgg a gëm ne kenn ku nekk fi Ndakaaru jàng mu ko gën a xeex. Du ma jël ñu ne par exemple une certaine personne bu nekk fii, nekk gara, nekk am jàng, am nangam, ñu ne kooku moo gën a xeex Mame Pathé. Du ma gëm ñu ne diw moo gën a xeex Cheikh Bara, kon diw lañu war a jox poste bi, kii nangam. Déedéet. Sénégalais ku nekk ca la nga nekkoon na nga ca dellu ngay liggéey, te ñu bàyyi ñii ñu jiite mbir mi. Ñëpp mënuñoo dawal oto bi. Ñëpp mënuñoo dawal oto bi. Fi mu toll yaa ngi dégg ay ku nekk di manipuler, ñu naan nañ jox li diw ministre, lii diw ministre sangam, diw ministre, diw ministre. Loolu tamit Ousmane Sonko daf cee tontu ba noppi, ne leen mbir mi du gâteau, duñ ko séddoo. Nekkoon ne yaay yow yaay ñëw rek da nga doon xeex rek dañ la jox place nangam, kenn du def loolu. Dinañ xool ku ci nekk fa nga nekk, sénégalais, compétence yi nga am, ñu dénk la la nga yelloo nga doxal.
L'homme qu'il faut à la place.
À la place qu'il faut. Ñoom seen bopp ci biir seen programme xam nañu dañoo war a, c'est que nit ñi il faut ñu dem gëstu ji livre solution Ousmane Sonko, xool projet Pastef lu mu composé wu. Ñoom ñu seen biir projet, ñoom ñoo ne am na poste yoo xam ne duñ jël ni di ko ci fal, dañ koy def appel d'offre. Didi bu yoree ay diplôme mu dem soumissionné, bu ñëwee ñu xool. Léegi nag conseil d'administration bu nañ arrêté ne dossier Souleymane Diaw, dossier Didi, dossier Bassam, dossier Bambi, ñu andi ko ci loxo président bi mu choisir kenn. Mais dès que dañuy ñëw, nomination dafa war a jeex, parce que ñoom rupture la ñu andi. Fi may tëjee nag, tëj fa mooy gis nga Didi, nit ñi il faut ñu nangu ndogalu Yàlla. Ndogalu Yàlla mooy Man pour man, Ousmane Sonko sori Diomaye sax dafa wóoru, malgré Diomaye est compétent, ñoo tolloo ay diplôme, ah. Kenn gënu cee jàng sa morom. Ñoo tolloo ay diplôme, kii am ay qualité, kii am ay qualité. Diomaye, ku ko xam xam ne il a été toujours quelqu'un de calme, serein, du dugg dugg ci ay waxu kasaw kasaw. Yaa ngi dégg, mun ngeen fekk ni ngeen bokk jotaay, mun na toog bu jug du wax.
Ça se voit.
Wax dëgg fa, ndax man li ma wax ne ko dañ ma ko nettali, ndax xam ñun ci média la ñu nekk, ñun xam nañ homme politique yëpp ni ñuy réfléchir, ndax balaa caméra yaay tàkk ñuy tourner, ñun fii avant caméra yi tàkk lu ne waxtaan nañ ko. Mais Diomaye, dama lay wax leen, bu nekkoon fii toog du tijji gémmiñam. Yaa ngi dégg, Ousmane moo ko gën a ouvert, ndax Ousmane Yàlla moo def ci moom yoo xam ne moo ko, comme ni mu ko waxee, xëy na nee na moo ko gën a boo, moo ko gën a ëpp dàq wax, waaye bi mu bëggee structurer parti bi, daf ko jël jox ko ci loxo Diomaye. Diomaye est très structuré et très pragmatique. Kon nit ñi bu ñu soxla wu ñu jox Ousmane Sonko di ko sori, fu ñu taxaw nañ ko gis ci wet gi. Dafa am benn film ne bu tudd Bodyguard, xam nga ndax saa ngeen ko xam, Whitney Houston ak Kevin Costner. Kevin Costner mooy garde corps bi, mais moo yor Whitney Houston sécurité am. Fu affaire bi lëjee, garde corps bi moo koy lijjanti, te pourtant Whitney Houston mooy star bi. Pour man nañu am posture boobu noonu. Man bëgguma Ousmane Sonko ñaa ay ministre ko, man bëgguma sama li sama bëgg bokk na, bëgguma Ousmane Sonko sori ci nguur gi, ndax projet la ñu yore. Bassirou xam na projet bi, Ousmane xam na projet bi. Pour man su nekkoon man donc sama xalaat laay wax, dañ koy nommer premier ministre, ndax fii Sénégal suñu architecture gouvernement bi, c'est le président mooy définir la politique de la nation, mais c'est le premier ministre qui pilote les projets. Pour man ñoom ñaar xam nañ li ñu war a def, te kenn gënu placé pilotage bi ku dul Ousmane Sonko, kenn gënu ko cee placé. Bu nekkee mooy dëgg. Non, xam nga vice présidence loolu projet la. 2029 la mën a appliqué wu, te loolu sénégalais ñoo koy décidé. Xam naa dinañ dem ci référendum, ñu sénégalais yi wax, mais loolu 2029, mais dama ne daar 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 nii, pour man Ousmane Sonko moo war a nekk premier ministre, former le gouvernement, ñoom ñëpp ñu ànd ñu liggéey. Léegi nag ku ñu fal nga jël, ku ñu falu nga dem toog ku ne ci sa liggéey. Bu nekkee ñi xeex ñëpp dañ leen nar a fal, ah non, kon moom du sotti. Voilà, ndax ñëpp a xeex. Sénégalais ba nekk ca Kédougou, ka nekk ca Bakel, ka nekk ca Ziguinchor, xeex ñàkk ba ak affaire bi ak si fii, te ko kenn war kenn mënu koo nommer. Kon ñi nekk nii jege mbir mi nañu am xel te toog xalaat, voilà.
Diomaye lépp lu munti ko def Sonko du ko bett. Boo gisee keroog bi discours am bi muy def point de presse am, def ne may leen ma ma gërëm kenn, tuddagul tur sax, ñëpp tàcc Sonko, xam ne moom lay wax. Bi muy ñëw impôt et domaine, gis nga hasard amul, ni ñu àndee ci palais bi, Diomaye nekk ci kanam, Sonko nekk ci ginnaawam, mu mel ni maga rak. Looloo nekk ca ba muy ñëw ca service ba, looloo nekkaat démb ci palais bi. Kon nañ nangu dogal.
D'accord.
Waaw, te loolu mooy continuer incha Allah.
Su ma leen doon ñaanal, dama naan kii di Sonko ak Diomaye, Yàlla leen Yàlla musal la daloon Thomas Sankara ak Blaise Compaoré, Yàlla bu mu jaar seen diggante.
Loolu mënu ci am sax.
Amiin, amiin.
Mënu ci am ñëw.
Bu ma leen doon ñaanal laa, bu ma leen doon ñaanal Dama naan Sonko ak Diomaye, la daloon Blaise Compaoré ak Thomas Sankara, Yàlla bu mu
waaw, ñaanal leen. Ba xam nga mënu tax mënu leen dal histoire moom.
Waaw.
Dañoo defoon coup d'état, ñoom ñaar ñëw.
Waaw, loolu Yàlla bu leen dal
Thomas Thomas Sankara nekk président, Blaise nekk ci wetam. Tubaab yi wax ak Blaise ba Blaise muy jël rek kii ne bokkul, xam nga dafa bokkul. Fii cas bi mooy. Waaw kay, kii nii kenn ki moo ne kii jiitu ba topp sa ginnaaw.
Wallaay ndeysaan.
Dëgg la.
Voilà.
Muy noonu li moo nekkoon suñu sujet d'actualité.